La woon rek pour ñaan pour parti bi nga xam ne tey mu ngi jublu ci 12 atam, muy Alliance pour la République, ñu mën a continuer ñaan googu pour mu mën a gën a dox, ki ko jiite muy président Macky Sall mu gën a mën a continuer liggéeyam. Donc loolu moo nekkoon tey sunu ndaje. Ndaje mi daal ndaje ñaan la woon, ñaan Yàlla, ndax contexte bi tey lii rek la ñu mayoon ñu def, muy ñaan Yàlla Covid bi génn fi, ñaan Yàlla xale yi nga xam ne tey xëy na seen yaakaar moo fooratul ñuy dem di dugg ci gaal yi di des ci ndox mi pour dimbale seeni waajur, Yàlla defal leen xel, delloo si waat seen xel, Yàlla boole ko Sénégal bu naat boo xam ne ci keppaaru président Macky Sall ba dootuñu gis gis dara loo xam ne tey da leen di jaral loolu. Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñaanal sunu parti bi tamit, parti bi nekk parti bu dëgër boo xam ne dana taxaw comme ni mu daan taxawee, ñëpp ànd booloo nekk benn. May remercier nag famille bi nga xam ne tey ñëpp teew nañ fi, famille Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass de suñu ginnaaw, famille Léona Niassène de suñu ginnaaw, famille Kaneen de suñu ginnaaw, famille Ndorong de suñu ginnaaw, famille Kassaville, famille Bouchra, képp kuy këru diine tey yónnee nga fi ndaw. Kassaville mooy demeen, ñoom ñëpp ñëw nañu tey ñaan. Ñuy gërëm nag la xalif général de Medina Baye, Serigne Mahi Ibrahima Niass, mu yebal délégation bu rëy teg ci kaw Serigne Bachir Niass, daal di ciy def tofal doomam, toftal doomam, moo tëj tey ñaan gi. Ñu gërëm tey ñi fi wax ñëpp, muy sëñ Arabi Niass, sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro, sëñ Cheikh Omar Dem bu Kassaville, Serigne Taqi Kan imam, ak ñi ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi koy yónnee tamit nuyoo ci sëñ Babacar Kan bi nga xam ne mooy xalifu Kaneen, di nuyu tamit sëñ Mouhamed Ibrahima Niass, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey bëggoon nañ teew te teewuñu. Ci ñi nga xam ne mooy responsable politique yi, ñu ngi gërëm ñëpp, Pape Demba bi tey, Idrissa Tall, Mohamed Ndiaye, Nafissatou Diop, Awa Gueye, Mounirou Ly, Baba Ndiaye, ñu ngi ciy excusé wu ndax mooy président conseil départemental, dañ ko woo jotuñu ko, mu am problème de liaison, mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne tey joyeux anniversaire. Parti bi seen parti la, ñoom ñoo ci nekk di ci liggéey, di jàppale président Macky Sall. Ñu ñaan Yàlla gën a tàppe xol yi, boolee ñu, gën ñu boolee, ñu gën a xam ne parti bi benn parti la, APR la, ñun ñëpp ñu ànd autour du président Macky Sall pour que li mu bëgg a léeg liggéey mu liggéey ko. Ñuy ñaanal suñu papa Maawo mii nga xam ne moom njëkk a nekk coordonnateur, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, may ko gudd fan ak wér, may ko njabootam. May gërëm responsable parti bi yëpp. Tey ñi fi taxaw ñii ñëpp démb la woon ñu taxaw, ñi ñëw tamit démb ñëw fekk ñu fi, ñoom ñëpp ñoo bokk, nañ xam ne ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk li ñuy wut, ndax ndamu président rek la ñuy wut. Ñu gërëm réseau des enseignants, El Hadj Boy jiite ko, réseau des cadres Mamadou Saliou Diallo, réseau des sages Serigne Maysa Gueye. Ñu gërëm aussi femmes yi à travers Mame Sey Diatta, le maire à travers Abdoulaye Touré, ak COSER à travers Yugo Sène. Mais sunu collègue maire yi nga xam ne ñoo bokk ci département bi te ñëw, muy professeur Mamadou Ba, muy le ministre Diène Faye, muy le maire de Kahone Ousseynou Senghor, ak ñi yónnee délégation ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di féliciter tous les départements, muy Guinguinéo, Nioro, ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko ni ko président bëggee. Ñu ñaan lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu.